Ruknul xikam. Alfitnatu naimatun laana allahu man ayqadaha, qawlu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di yeesal cofeel gi ak kóllëre gi ak yéen, di dikk ak yéen ci suñu waxtaan bi ñuy tuddee Ruknul Xikam. Tey nag ñu ngi indi mawduul fitna, maanaam sujet fitna moom la ñu indi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daf noo xamal ne fitna mu ngay nelaw, fitna mu ngay nelaw, te Yàlla rëbb na képp koo xam ne dangay yee fitna. Yàlla rëbb na képp koo xam ne yeekatu fitna nga, Yàlla rëbb na la. Yàlla nu Yàlla musal ci am rëbbam. Rëbbum Yàlla, bu dee nit kuy rëbb mën naa sooy, mën naa bañ a sooy, mën ngaa rëbb jàpp, mën ngaa rëbb doo jàpp, waaye rëbbum Yàlla, ku Yàlla rëbb jàpp la. Yàlla nu Yàlla musal ci am rëbbam. Borom bi subhaanahu wa taala wax ne: wattaqu fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaassa. Borom bi subhaanahu wa taala nee na waay waay wattandiku leen fitna, ndax fitna kat bu xasee ba jàpp, bu xasee ba tàkk, bu xasee ba yeewu, du yem ca ña ko taal, du yem ca ña ko taal. Wax nañu ne ñax gu wow dana lakkaale gu tooy, ak daay bu jàppee. Li wér mooy ñax gu wow moo tàkk, waaye ba mu tàkkee day lakkaale ñax yu tooy, garab yi la ko wër lépp lay lakk. Kon nag wattandiku leen fitna. Nee na fitna noonu la mel, bu xasee ba tàkk, ña ca seen yoon nekkut da leen di laalaale. Kon bu leen yee fitna. Laa taftaxu baabal fitna bi ixtiyaarikum, fa innakum law fataxtum baabal fitnati bi ixtiyaarikum laa tastatiicuuna ixlaaqaha bi ixtiyaarikum. Bu leen yee, bu leen ubbi buntu fitna ci seen tànneefu bopp, maanaam ci seen choix, maanaam mu neex la rekk nga ànd ak sa sago di wax walla ngay def loo xam ne mën naa taal sawaraw fitna. Bu leen ko def ci seen teeyu bakkan, ndax bu ngeen ko xasee ba ubbi buntu fitna ci seen tànneefu bakkan, da ngeen dem ba bëgg koo fay te du ngeen ko mën a tee fay. Fa ngeen ko bëgg a yemale du fa yem, fa ngeen ko bëgg a yemale du fa yem, ndax iqaadu naaril fitna sahl, taal sawaraw fitna lu yomba yomb la, walakin ixmaaduha saabun jiddan, waaye fay ko ak a jafe. Taal ko yomb na, waaye fay ko lu jafe jafeñ la. Kon nañu moytandiku di yee fitna.
Dafa mel ni nag tey nit ñi seen yëngutu yépp, seeni wax ak seeni jëf lépp mi ngi yasubbu fi hadal ittijaa, ci côté boobu la jëm, maanaam yee fitna. Nit ñi boo leen dee déglu ci rajo yeeg télé yeeg réseaux sociaux yi, doo dégg mukk luy defar, waaye luy yee fitna, luy taal aw ay rekk ngay dégg, luy taalu ay rek. Waaye buñ xamoon li ci aw ay duñu wax lu koy taal. Waaye fu ñu luñ la maam Abdou ne woon, bu ma yoroon guuxum ndox nga xam ne ma gis sawaraw fitna wuy waaj a tàkk, te su ma ko wannee sawara wa tàkk, su ma ko yàbbee ca ndox ma su ma yàbbee ndox ma ca sawaraw fitna wa, sawara wa fay man ma dee. Nee na ma yàbbi sa ndox ma ca sawara wa fay te man ma dee. Ku xam fitna noonu ngay wax, noonu ngay mel. Kon nag nañu góorgóor, fal xadar al xadar, fal xadar al xadar, nañ def attention, nañ def attention, nañ def attention. Waaw. Nahaaran saidan, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.